Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Tey nag dinañu ñëw ci ñaari sirru. Benn bi dafay dimbali góor goo xam ne dafay gaaw yëg boppam. Beneen bi nag dafay dimbali nit ci wàllu ubbeeku ak wërsëg bu àndee ak dogalu Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Li koy daaneel rek xëy na dellu ci benn laaj boo xam ne yàgg na lool, waxtu wu nekk rek ñu hésité pour ñëw ci. Ñaari sirru yi nga xam ne dinañ ci ñëw, ni ma ko waxe, benn bi dafay dellu ci yaa raxmaanu yaa raxiim, ci seen ñaari lim yu am solo yooyu, 299 ak 258, war nekk 557. Mu nekk loo xam ne nitu Yàlla yi miin nañ ko lool di ko jëfandikoo. Rawatina ñi nga xam ne nag dañu géeju ci asraar à 100%. Yoon wiñ ciy joxe dafay ànd ak téereb Sëriñ Tuubaa boobu mu tuddee rabbi bi ma yasrahul asqaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Moom ne xasida yi dafa bari njariñ lool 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 sax. Ñaari lim yooyu nit ki su ci bëggee jariñu nii lay def. Day bind xasida googu ma jàng léegi, mooy rabbi bi ma yasrahu ba mu jeex. Rabbi bi ma yasrahu asqaana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat lajaa xamdi li rabbin karimin la tarika lah. Da koy jàng ba mu jeex juróom ñaari yoon, mu wird yaa raxmaanu yaa raxiim 557, dafay def 7, def 50, def 500. Loolu yoonu baax la ci nit ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku ay mbiram dox, rawatina nag su fekkee da koy def waxtu fajar. Moom moo ci gën a tit, day baax lool sax. Baax na it nit ki su ko mënee muy bind xasida gi ba tey juróom-ñaari yoon, bind yaa raxmaanu yaa raxiim encore limub 557, def ko saafara. Saa yu waree wird mu daldi ci naan raayoo ci. Loolu tamit aw yoon la woo xam ne dañ ko ciy jëfandikoo, donte su jëfandikoo wird bi kese baax na, waaye su jëfandikoo mbind mi ak wird bi day gën a baaxati. Loolu mag ñu bari daan nañ ko jëfandikoo, rawatina sax xasida gi nga xam ne mooy rabbi ma yasrahu, ngir ubbeeku, ngir tamit am ak ciwte li ñu tuddee suhra, moom mooy am bayre bu bari bari. Kon yoon nañu noonu wenn ci ñaari lim yooyu ci xasida ak rabbi bi ma yasrahu googu niñ ko waxee. Beneen bi nag mu dem ci lu jëm ci wàllu comme góor bu gaaw a yëg boppam. Naam day am ay sunguf yees di jëfandikoo wala yeneeni produit yi nit ki mën a jëfandikoo ngir am tawfeex ci loolu. Waaye it am na ay tur Yàlla yoo xam ne mën nga koy jëfandikoo ci wàllu wird ngir Yàlla dimbali la, defal la tawfeex ba loolu yi nga xam ne mooy góor bu gaaw a yëg boppam te muy faral di indi coow lu baree bari bay tas ay diggante sax. Baax na nga jaar ci yoon wii di ko jëfandikoo, Yàlla mën na la dimbali. Loolu dangay bind yaa qawiyu yaa matiinu, yaa qawiyu yaa matiinu. Soo ko bindee 616 fois, yaa qawiyu yaa matiinu 616 fois nga koy bind. Daal di bind nag baatub zakar tamit Del gu tooy kaafra moom nga bind ko 18 fois. Soo paree nga dal di jël saafara si, dal di koy toggee ginaar gu góor, maanaam ginaaru seq, ginaar ordinaire, jëfandikoo ko. Saa yoo demee ba xalaat ne tey jii de mën naa am nga seq dara ak sa soxna, nga wir di lim bi 616 fois. Su la neexee it nga dal di koy saxal di ko wird waxtu wu nekk 616 fois, maanaam bis bu jot nga wird ko balaa ngay tëdd 616 fois, mooy saa yi soo jullee gee ba noppi. Waaye nag soo ko saxalee da di dafa am doole, moom moo tax ma njëkk a wax ni mën nga bàyyi léeg-léeg soo xalaatee ne di nga jote ak sa soxna dara nga def ko. Su la neexee it nga di ko wird chaque jour 616 fois. Li ngay wird da ngay wax yaa qawiyu yaa matiinu, yaa qawiyu yaa matiinu. Loolu boo ko defee Yàlla mën na la dimbali ci nga mucc ci ñi nga xam ne dañuy gaaw a yëg seen bopp bu mu leen di indil jafe-jafe, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a góorgóorlu la. Kon ñaar yaa ngi noonu, ñu njëkk a wax ci yaa raxmaanu yaa raxiimu, bi ci topp it mooy yaa qawi yaa matiinu boobu ñu wax. Kon mën nga koo jariñoo ndax Yàlla defal la ci sutura ak jàmm ak teraanga ci barke alquranul karim. Ñaareel bi ci topp te nga xam ne, wala ñetteel bi te nga xam ne wax naa ne tudd nañ ma ko lu bari, waaye bu ma ñëwee rek duma ci wax, muy li nga xam ne dañu wax ne ñu bari dañuy wax comme par exemple bu làmb di waaj a am ñu ne diw mooy daan, wala bu football di waaj a am ñu ne diw mooy dóor temps. Ki ko laaj dafa mel ni ni mu ko laaj woon moom daal dafay laaj ndax dañ ñooñu day am jinne ñu leen di wan loolu, wala ndax lan moo tax ñuy wax loolu. Te li ko jaaxal nag moom, xam naa loolu moo gën a doon question bi, mooy di ci ëpp suñ ko waxee du demee noonu, moom daal loolu moo ko jaaxal. Xam naa li ma ci mën a wax selon xam-xam bi ma Yàlla dénk ci domaine boobu, donte yooyu moom taxul ma ci xuus man lu bari sax. Boo demee ci ñi nga xam ne dañuy jàngale wàllu asraar, dafa am loo xam ne dañ koy def ci ay këyit, mooy xaatim yi ñuy bind ak wird tur Yàlla yi ñuy def ak ba nga xam ne mën ngay gént di gis dara yu demee noonu. Loolu ak wet la. Waaye lu jëm ci mbirum football, li ci ëpp liñ koy defaree, su ma ko mënee waxee noonu, du xam-xam bu set, maanaam yëfi saytaane la daal, ngeen bal ma ci baat bi. Te ñoom seen mbir li ci ëpp, mag ñi buñ la koy jàngal dañ lay wax ne mun na dem ba mu des sax 4 minutes 5 mu changé. Moo tax dañ lay wax ne bu la nit faya sax ne la dama bëgg nga ñaanal ma ci misaal ci lu mel ni wàllu làmb, yow li nga def loo ko wóolu wóolu, bul bàyyi lu dul ne dañu dem ba combat ba jeex ba mu am li mu bëgg. Li ma bëgg a wax foofu mooy dañu wax ne comme mbiri jinne la, tout le temps, même bu desee 5 minutes, bu desee 3 minutes, bu desee une minute sax, mën na changer, mën na dëpp, parce que mbiru seytaane la. Moo tax ku xam dëgg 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 wàllu ñaan du faral di génn ci li ma jàpp di wax ci domaine yu mel noonu ci kaw, parce que li waral loolu mooy li tax du génn di ci wax mooy xam-xam bi mu ci amee moo koy permettre mu xam ne une fraction de seconde lépp mën na changer ci wàllu lu jëm ci wàllu football wala lu jëm ci wàllu làmb. Te bu dee wàllu làmb, ñi ko xam dëgg di ci ñaan, léeg-léeg ñu xam ne jekku nañ leen, mais dañuy mel ni ku baisser les bras, naaguloo ñi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarlool mystiquement. Ci dernier moment la ñuy réagir. Moo tax léeg-léeg nga dégg sax nit bëre ba pare ne la xëy na maa moomoon victoire, wala ay nitam ne ñoo moomoon victoire, wala waaye dañ ko dëpp. C'est parce que ki mu jëflanteel xam na ne ci dernier mois yi rek la mën a changer, ci faay yi muy am ci la mën a changer li nga xamante ne nii moom mooy xew. Donc kon yooyu moo tax ñu ko xam dëgg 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 sax Duñ ci génn di wax ci kaw mukk. Suñ leen fayee xaalis daal, dañuy nekk ca seen ruq rek def li nga xam ne dañuy def, dañ koy def. Léegi nag mu des suñu waxee ba pare amul loolu moom, xëy na ñoom ak sénégalais yi leen di seetaan ak seen diggante seen borom, ñoom ñoo xam nuñ koy réagir. Waaye daal ñi xam dëgg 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 wàllu sport d'une manière générale duñu ci wax publiquement, ndax day changer bu baax a baax a baax a baax. Boo jëlee lu mel ni football, ñi nga xam ne ñooy defar rond yi, bu ñu bañee sonn, comme souvent am na ñoo xam ne dañuy defar lu mel ni ci limon lañ koy defaree, am ñoo xam dañ maanaam domaine yu bari daal dañ ko ci defaree. Suñu bañee sonn, souvent dañuy bàyyi ba dernier moment ñu doogay réagir ngir seen équipe dugal. Donc yooyu dafa bari yoo xam ne daal daanaka football li ñuy def, làmb, lépp ci dernier moment yi la ñu koy def. Moo tax ku ko xam dëgg du génn di ci wax ci kaw noonu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Mu dolli ko ci nag, su fekkonte ne sax mbiri du changé, neexut nit def ci xaalisam ci benn làmb boo pare nga génne nii lay demee. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Waaye daal li ma la ci bëgg a tontu rek ci gàttal xëy na mooy dama la bëgg a wax rek ne football, làmb, affaire jinne la. Maanaam ci jamono ju nekk maanaam mën na changer. Loolu moom mooy tënk bi gën a gàtt. Jamono ju nekk mën na changer. Loolu nag ki ko xam du ci nekk di ci wax ci kaw, parce que mën na gis lii tey, maanaam quelque temps après mu daal di soppeeku. Day mel ni rek comme ñi xam wàllu bourse yi ni ñuy yéegee ka wàcc noonu, nga xam ne ci benn seconde mën na yéeg, après taf taf mu daal di wàccaat. Kon daal làmb moom ak football mbirum jinne la. Ku ko xam rek du ci wax ci kaw, day bàyyi ba lépp jeex daal. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul Karim.